Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata shaykh ughdur lana bi haazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin tatna suri. Wa ba'du, fa ixwaani fillah wa fi rasul wa fi cheikh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ji'na al yawma li natahaddas maakum bima yajri fi haadihi al ayyaam min al aqwaal al baatila al faasida al mufsida. Wa uridu an unsihakum bi haadihi al aqwaal wa uwadihu lakum bi anna haazaa kulluhu laysa min at-tariiqi wala min ahli tariiqi, bal min xaariji al islaam wa xaariji tariqa, wa hum a'daa'ul islaam haama wa a'daa'u tariqati tijaaniyati xaasa. Mbokk yi, kon gannaaw buñ leen nuyoo, mbokki Malben, tey nag dañ dikk bëgg a waxtaan ak yéen ci waxtaan woo xam ne waxu laaxante biir la. Laaxante biir nag boo ko déggee, mbooy mbokk moo xam ne dafa bëgg a dimbale mbokkam ci lu mu gis ci lu ko yàqal, mu fexe waxtaanal ko ba leeral ko ba bu mu ci yàqule. Tey jii nag dañ dikk ci jamono boo xam ne noonu lislaam yi dañoo yëngalaat yëngal bu bees pour yàq nañ ko abiti woon. Wala yasaaluuna yuqaatiluunakum ba alquran wax ne duñ jóg mukk di leen xeex ak walan tardaa duñ leen gërëm mukk hattaa tattabi'a millatahum. Loola moo fi nekk ba tey. Loolu nag mu feeñaat feeñ bu bees. Suñ mag ñi nga xam ne nag ñoom ci ñoom lañ jubale wax ji, ñoom dañoo yeewoon ba bu yëngale loolu ñoom yëngalu leen. Ñun nag ñun dañoo am ngën ya ngëm ak parparloo ba tax na nag ñoom tey nit ñu neenoo ak nit ñu mën a yàqalee mën koon yàqale mag ña. Tey nag ma bëgg a fàttali rëdd woo mag ñi rëddoon jaar ca ba mucc, ñu man ak yéen ñu fexe jaar ci ba mucc. Muy lan? Dama bëgg ngeen xam ne lii ngeen dégg tey du tey. Ba lislaam maanaam ba yonent bi dikkagut, la ko dalee ci aadam ba ñu dikk ba ci yonent bi yépp, dégg ngeen ni oppose amee diggante Iblis ak Aadama, diggante Noo ak Kanhaan, diggante Ibrahim ak Namrud, diggante Moussa ak Firawna, diggante ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ñépp nag ñiñ songootoon duma nañ leen, ndax mbar mu Yàlla gemb mu nangoo topp Yàlla na mu bëggee mooy daane kum songoot. Wala aqibatu lil muttaqin. Léegi biñ demee nag ba gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu jóg nag gembaat yeneen gemb, ndaxte ñoom lislaam buñ nekk ci déggoo duñ leen ñeme. Buñ gisee nag détail maanaam séddale ko ne ñu ñeme leen. Loolu mooy abitigu saay-saay. Jamono yonent bi songuñ, jamono Babacar songuñ, jamono Omar songuñ, jamono Osman lañ commencé song. Ah, jamono Aliou nag ñu gën a attaqué, formé nag lan ki nga xamante ni moo njëkk a fondation, membre fondateur, mooy Saba i boobu nga xamante ni moom moo njëkk a fondé kuréel bi wax Chia. Ñun xam nañ fam ko fondé ak ña ko jàppale, yahud yi, ndaxte bu la neexee nga xool yépp ñi nga xam ne mooy seen tëral, tëralu yahud la. Tey ñu dem ba nga xam ne lislaam rëcc na foofu, ñuy xeex lislaam Ba ci ñi nga xamante ni mooy yënga bi nga xamante ni ñi bàyyi kon Inde dikk Iraax, doj rey buuru jullit ba, jël téere sànni ko, ñoo ñëpp amoon na fi, waaye rëccuñ. Tubaab yi xeex nañu xeex, fu ñu xeex ñu duma leen. Ba ci 1713 nag tubaab yi seet ne nag ñun nag lii ñun buñ ko compter ñu ñooy perte. Ñu ne waaw, léegi nu ñooy def? Ñu ne nañ bàyyi xeexu gànnaay, ñu def xeexu pexe. Ñu ne kon nañu xeexu pexe ba nooy def mooy kon nag léegi dañuy fexe former ay nit yu dugg ci ñi seen biir, wane ne jullit lañ, ànd ak ñoom, xam lañ tëral, rambaaje leen. Ñu ne kon nag ku ñu xam far lañ jël 1713, mu dikk Turc. Ba mu dikkee jàng fi li nga xam ne mooy diina jëkk alxuraan yépp, mu dem nag ñu waajal ko, mu dikk nag yoon Iraq dem Basra. Fa la dajee ñi nga xamante ni ñoom la àndat, ñu complot pour daane régime bi nga xam ne yooyu jamono dawla osmaniya moo koy moo gouvernement osmaniya moo fi nekkoon. Léegi nag Banu Haasim ñoo yore woon nguur gi. Léegi nag ñu def tànnaas diggante Najat ak Banu Haasim pour Najat daane Banu Haasim. Ñu ànd ci noonu ba gemb koo xamante ni ñépp xam nañ ko ci Najat, mu ànd ñoom ba daane Banu Haasim. Ñu jël nguur ga. La njëkk a def Hijaas la tuddoon, ñu tuddee ko Saoud seen maam. Ma jox leen ci preuve pour wane ne bëgg a effacer ñooñu, ndaxte ñoom dañ leen sartal ne suñ leen àndalee ba ngeen gañe, da ngeen doxalee diine ji nii, du ngeen ko doxalee na ko mag ñi daan doxalee. Mooy lan? Da ngeen di indi yoon yu bees yoo xamante ni day uuteeg ni nga xamante ni mooy li fi gaa yi jiitaloon, ñu juboo caak ñoom. Li leen ciy jox, bëgg naa yéen ñëpp ngeen xool kaamil boo xam ne muulee nañ ko Saudiya, doo ci sóoratu Makkiya ak Madaniya moo fi njëkkoon bu njëkk, saaru Makkaala wii, saaru Madina. Ñoom nag biñ dikkee ci seen xeex, lépp loo xam ne luy màggal Makka ak Medina, ndax ñaari dëkk yooyu ñoo leen gën a sonal ci xeex ba. Bañ demee nag, gis nga fi ni bu la neexee nga xool ci kaamil, yéen ñëpp ku mu neex na ko seet ci kaamil yi. Waaye kaamil buñ móolee foofu doo gis sóoratu Makkiya ak Madina, xanaa yi móole ci Afrique gi muy Algérie, Tunis, Maroc. Léegi nag ñoom ñu changé guerre boobu, kon foofu dugg nañ fa ba def lañ def, gañe foofu. Waaye ngañaay la lu ngañaay, ndaxte ngañaay loo xamante ni jot nga teg nga ci doole, waaye ngëm xoli nit ñi ànduñu ak yow, xoli nit ñi ànduñ ci. Moo tax nag taa yooyu xamante ni gañe nga nit te occupé woo xel ma xol ba, lu yàgg-yàgg day génnaat. Ñu dem nag da ci dem mi ba ci 1713 fuy songu ñu gañe, ñu waa kon lii lu ko def, ñu ne tariqa yi nga xam ne ñooy wàllu yi ànd ak buur yi ñoo tax mënuñoo dem. Noonu lañ demee dugg Aasi. Def naa ci téere boo xamante mi ngi tudd, mi ngi nii, mi ngi tudd Nasihatul Ixwaan fi aqwaali sofiyin asafiyin wa salafiyin assaalihin. Maa ngi tuddee téere bi ne maa ngi laayee biir mbokk yi ci ñan ñooy sofiyanke yu set yi ak salafu saalim, mooy ñi jiitu woon te baax. Lu tax suufi saafi yi, ku set wecc ak ku baax, ku set ak ku baax, lu indi xuloo seen diggante? Ma ne kon nag il faut ma def ci téere ba leeral lu ko indi. Ma dem ba gis ne ñoom tubaab yi ñoo dikk yàq diggante naan salafiya ak sofiya, waaye sofiyanke yi ñooy salafiya yi, salafiya yi ñooy sofiyanke yi, ndax mag ñu jiitu woon ña baax ña mooy sofiyanke yi. Kon nag téere bii moo tax ma def ko. Alhamdulilah, xam nga ne kon li may wax man xam naa ko baax. Léegi noonu lañ defee dem Égypte, dem Libye, dugg Afrique, dem Asie, fu ne dem nañ fa. Waaye fu ñu dem daal ñu ne li leen jaaxal ñoom mooy ñoom am nañ budget, am nañ xaalis, mais ñoom daal foo xamante ni mooy hôtel islam dikk na rek yàq seen liggéey bi yëpp. Ñu ne kon nag lii nu ñuy def, nañ dem Afrique ba xam lañ fekk. Ñu fekk si Omar Foutiyou Taal, yàlla ñu ko yàlla fayal, Ci taxawaayam Cheikh Umar ma nga ca Masina. Li ma ci wax, damaa bëgg tubaab yi nga xam ne ñoom dañ ciy bind, damaa bëgg yéen ñiy déglu julit tey julit ku mel na kat tey kiy bind ci muy Iba Der, nañ xam ne mbind yooya lu bari ñu ciy bind ci seen histoire Sénégal nam demee binduñ ko. Ah, naar bi ñu wax Mo Ahmad Hafiz moo àndoon ak Cheikh Omar. Léegi nag lan la wax moom? Dama koy wax xaale fii mu ne Cheikh Omar Foutiyou dafa wax ne moom dey dama toog aw ma xoon benn ndigal ci xeex, waaye man du maa njong maa njëkk a song xeex. Déedéet, Cheikh Omar Foutiyou dañ koo njëkk a song xeex, ñoom ñoo ko attaqué. Moom attaqué wul de, nit ñu bari dañu foog ne Cheikh Omar moo njëkk a attaqué. Léegi nag déclaration déglu mu ne e alamu ana Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu, Cheikh moom moo wax ne xam leen ne Cheikh Alaaji Omar Foutiyou cheikhu ilmin la wa taalimin la wa tarbiyatin lahu muridoona hadidoona sakkana bihim fi fala min al ardi lam yuskan ahadun fiihi. Mu ne Cheikh Omar Foutiyou sëriñ la bu xam la, de jàngale, de yar ay taalibeem ñu bëree bare bari, dëkk na ci suuf soo xamante ni kenn dëkkul fa, moom moo toj àll ba, mu dëkk fa ñoom. Nu muy def? Mu ne yuallimuhul ilma azahir, ma ngi leen di xamal xam-xamu saahir wal baatin kilayhima. Cheikh Omar loolu nekkoon de jàngale ay taalibeem. Wa yusakkiruhum wa yu'isuhum sabahan wa masaan, mu leen daan waar, fàttali di leen waar suba ak ngoon, bil mawisati wal hikmati, ci ay waaraate ak xereñ. Wa yurabbihim bin nasarati wal luqmati, mu ngi leen day yar ñaari yar, mooy lan? Dee leen dimbale, dee leen jox ñuy lekk. Takaffala moo wax de bi kiswatihim wa nafaqatihim. Cheikh Omar moo garantoon toog yenu taalibeem ya, moo leen di jox ñuy sol, moo leen di jox ñu lekk. Moom Muhammad Hafiz nee na samituhu maratan yaqul, dégg naa Cheikh Omar mu ne aqallu ma yaxruju min bayti lil arya fi kulli laylatin haasal jawaat 500 inain maidatin. Cheikh Omar Fouti mu ne ko li gën a néew guddi gu nekk, bés bu nekk luy génnee ci sama waañ wi ci ay ndab 500 bagaan, 500 bool dana génn lu mat 500 añ, reer, ndékki. Moo tax Cheikh Omar Fouti boo gisee Baay Ñas mi ngi ne yàlla nañu yàlla may warsagu Cheikh Omar Fouti ci daayiratu Mataalib. Xam nga ne kon kooku kon naw na Cheikh Omar Fouti. Ku am sa mbokk am dara ba nga ne yàlla na ma yàlla may la ma may sa mbokk wi, loolu boo demee da nga ko fekk. Mu ne ko nag moom moo wax ne loolu moo koy def, seen lépp moo ko gàddu koon di leen jox ñuy lekk. Léegi nag loolu yëpp jiitu na jaar booba kenn booba dara amagul, ñu ngi ci jàmm. Mu ne loolu guddi gu nekk dana génn. Wa aqalu ma yakunu fil maida alwahida xiraa xamsatu asi adyaaf. Li gën a tuuti ci ndab bu nekk la cay nekk lu suur juróomi nit. Kon boo calculé 500 ndab, ndab bu nekk juróomi nit góor ca toog ca, xam nga ne Cheikh Omar Fouti li mu amoon ci soldaar bari na. Xam nga ne ko amoon wërsëg la, bari jàmm na doole, loolu yépp mi ngi nekk. Kon nag mu ne oy saa kaanati nufuusu ci baaran taibat fi muraadihal ajsam. Bakkan yi nag fekkante ni dañoo nekk de bakkan yu rëy.
Ay yaram yi dañuy nekk ci loo xamante nañ sonn ci li nga xam ne mooy seen am. Mu ne nag Cheikh Omar lii la nekk, wala yasal haasa xaaluhu ila an waqa alayhi al kuffar. Cheikh Omar lii la nekkee ba léegi nag xéeféeri xay tëb dal koom. Xam nga nit ñi dañoo foog ne Cheikh Omar dafa demoon doon jihaat. Déedéet, moom dafa neewoon doon ut fu mu xaj ak mbooloo mi, mu dem foofa nekk fa de leen jaamu Yàlla. Tubaab yi nag xam ne kii buñ ko fi dégaasu duñ jàll, ñu dal ci kaw Cheikh Omar. Kon damaa bëgg li ma bëgg ngeen dégg foofu mooy Cheikh Omar nag duhul moo njëkk a dal, ñoo dal ci kawam. Xaala lii radiyallahu anhu waqaa alayna alkufaar, a xéeféeri dal suñ kaw, walam yakun lii isnun sarihun fi jaaril kufaar. Ti nag aw ma ndigal wér man Cheikh Omar pour jaar ak ñoom, min jaanibil hadratil ilahiyya, ci wàllu côté pay Yàlla bi amaguma ndigal. Wa innama li isnun min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa min Cheikh Atijaani radiyallahu anhu bi daawati wal irsaadi ilallahi. Mu ne nag aw ma ndigal lu may ci yonent bi ak Cheikh Tidiane ne naa jóg de gindi nit ñi ci pays Yàlla bi ñu jëm ci Yàlla, maanaam waar leen ci yoon waliyu loolu lay def moom. Jóg de kaal def leen nangam, bàyyi leen nangam. Ah, wa uxbitu ba'da salika anni ma'sun. Gannaaw gi nag bañ ma daree, ah, te borom njaboot laa, bëgguma ñu rey sama njaboot, lañ ma jox ndigal ne ma yow nag jogal xeex ak yéeféer yi te da nga Yàlla da nga am yaa am victoire. Ah, mu ne jot na ndigal nag ci ay yoon yoo xamante ni yu tasaaroo la moom Cheikh Omar. Ah, leen ndigal yi maa ngi ko jël Cheikh Tidiane yi. Mu ne loolu yëpp nag ma ne tekk rek def ma dara. Léegi nag waqa alayna alkufaaru, weneen yoon nag ñu dëpp tëral sama kaw. Léegi nag ma jël ndigal nag ne nag léegi nag fayu jot na nag. Kon song nañ ko, songaat ko nag mu doog a jot dal seen kaw. Ah, mu ne kon nag Yàlla xamal ma ne ma léegi da nga song ak ñoom, da nga xam histoire. Mu ne loolu nag mi ngi am laylatul isnayni la asr baqina min sil qida, ci guddi altine ca fukk yu mujj ya ci weeru diggi alxaram, xaama 268 wa mi'atayni wa alfin, ci atam 1268 ci gàddaay bi lii ca la amoon suñu guerre bi. Kon nag ku lay jox daf lay jox date bu wér. Mu ne histoire ba njëkk histoire ma dal seen kaw ci date boobu la amoon. Kon ma résumé ci gàtt rek. Léegi nag Cheikh Omar moom bi nga xamante ni dem na fu mu songoog tubaab yi gañe leen. Tubaab yi nag kon nag kii nañ dem ci waa ca doy machine yi, ñu dem ànd ak ñoom Cheikh Omar duma leen. Ah, léegi nag ñu nekkoon nag léegi nu ñuy def, booba xaadir yi am nañ fa baat. Ñu dem gis ki nga xamante ni mooy ki ma la bëgg a wax si nii mooy Bekkaay. Nga xam ne Bekkaay moomul xaadir la, waaye daa na tagg Cheikh Omar Fouti, ndax dañ dikk ne ko yéen a ngi nii toog, Cheikh Omar li ko tax a dikk mooy daane xaadir ya pour taxawal tariqa tijaan yi. Tubaab yi ñoo wax loolu. Kon li xew nii nga xew nii tey, kon dama bëgg nit ñi xam ne du pexem tey. Pexe woon nañ ko ca bu yàggoon ca arab yi, pexeaat nañ ko Cheikh Omar Fouti léegi. Léegi Bekkaay nu mu def? Bekkaay moo daan tagg Cheikh Omar Fouti nii, mu ne alhamdulillahi xaala xayri xabar qad jaana min maghribin abun wasir qaalu bi anna Omar al Fuuti Fuutil fata qaama wa bil haqi wa bi diini saar ahlan bihi, ahlan bihi wa marhaban samsu daha badru ja bal balil matar wa bal matar seyqun haqiqatin wa sultaanin xudaa sariatan li kulli sirkiyin qahar wa huwa waliyun aalimun wa aamilu bi ilmihi fi kulli xayrin qad bahar xelmun wa adlun aynuhu wa mimuhu mulkun wa majdun raauhu raahu safar. Mu ne moom Bekkaay mii booba yàqwante ko rek Cheikh Omar Fouti. Mu ne maa ngi sant Yàlla ci xabaar bu neex bi ma dégg bàyyi ko sow jant. Wax nañ ni Cheikh Omar Fouti waay la, Dafa taxaw ci dëgg pour feeñal diina ji. Kon nag ku mel ne ko noonu bu dikkee ci dañuy wax ahlan bi maanaa boole nañ suñu bopp. Ahlan wa marhaban, yaatu nañ la, ndax yow samsu doxaa jant yor yor nga, badru du jaa weeru guddi nga, bal matal sax yow taw nga, yow say ko xaqiiqa nga, yow jant sër yëpp dëgg nga, yow jant la, yaay buur bu nga xam ne yaay buuru njub, yow yaa dikk pour leeral sariha, pour lan yaa di képp koo xamante ni dafa nekk ku bokkaale Yàlla, yaa dikk pour noonu ko yow Cheikh Omar Fouti. Kon nag kii nii moom day Bakkaay moo tagg Cheikh Omar Fouti lii. Ba sax mi ngi dem ba ne ko noon yi day ñoo waxoon ne Cheikh Omar Fouti nii la nekkee, waaye li ñu waxoon ñoom noon yi du dëgg, moo ko wax. Léegi nag Cheikh Omar bañ ko xamante nag dem na ba gaa yi nag mu gañewaat, ñu dem seeti Bekkaay mii ne ko Bekkaay kaay ñëw ànd ak ñun, Cheikh Omar mii yéen la bëgg a daane, yéen sëriñ si, yéen kilifa yi xaadir, suñ ko daanee fal la nga suñ buur. Ah, loolu xam nga ku Yàlla dimbaloo ci wilaaya bakkan mën naa dem. Mu dikk ànd ak ñoom, ah, bañ songaa bañ àndaat ak moom. Léegi nag Cheikh Omar dal seen kaw ba dugg Ségou, ba dugg yaa xamante ni mooy Tumbukatu. Ba léegi daane këram ya, nee nañ keroog ba Cheikh Omar Fouti duggee Ségou ak bi nga xamante ni digg na foofu, mu ne kuy jullit kontaan nga, kuy yéeféer kii nga. Léegi nag ah Bekkaay ci nii la dem. Ah, am ku ñu wax Ahmad Labba nag. Léegi ba mu demee Ahmad Labba moom itam ci xaadir mu jóg te Ahmad Labba jubóo wudoon ak Bekkaay, ba Bekkaay daf daan toog ne Yàlla Yàlla nga musal ci Ahmad Labba bu ci nguuram ak i daxam. Léegi moom mii tey ba nga xamante ne moom de kii na, mu dikk Ahmad Labba mii nag daal di jox pour da daal ci kaw Cheikh Omar. Léegi nag ci xeexu Ahmad Labba bii bañ demee nag Cheikh Omar, Yàlla def mu toog benn bis, moom mii mooy nettali mu ne dañ toog benn bis Cheikh Omar nañ ah man duma dee, damaa bëgg foofu Sénégalais ñu dégg bu baax, ñu naan Cheikh Omar deexu, waxul loolu, waxee ko noonu. Nee na ma ne ko yow lu tax nga ne doo dee? Ñoo dee bi nga waxee loolu ñu ñëpp dañoo jaaxle. Mu ne li tax ma wax loolu, ku dee bàyyi doom ju la mën a ut ci da nga doon def deexuloo, te soo bàyyi ko Mouhamad Madina bii man na ko, Mouhamad Kabir Madina mën na ko, mën na ma utu. Lii laa ko waxee. Kon nag nit ñi déggoon ko loolu, ci loolu lañ dégg ñu ne Cheikh Omar kon deexu, ba ñu ne boo demee Bandiagara da ngay def per yooyu yëpp ñiy ut karaama. Cheikh Omar utul karaama boobu. Cheikh Omar dafa dee ci guerre. Xam nga tubaab yi dañ bind ci seen histoire ne ñoom dafa daw, dafa kii, dafa réer, déedéet. Loolu boo ko defee ci jihaad saaba yi mënoon nañ ko def loolu, waaye da ngay xeex ba dee ci saayir. Cheikh Omar noonu la def, waaye nag ba mu ko defee dañ ne nañ ko nëbb ndax bu siiwee guerre bi yàqu. Loolu bañ ko ba mu gaañ, bañ ko gaay jame ci biir nit ñi nag, foofu nag lañ ko denc. Bañ ko dencee suul ñu nag nit ñi jox ne ba guerre ba jeexee gisuñ ko, ñu ne Cheikh Omar dafa dugg ci kii bi. Waaye li ma la waxee nii la demee. Kon boo demee ci Kasful Ijaab, téere bi ma leen wax nii mi ngi ci Kasful Ijaab, boo dikkee ci paas bi nga xamante ni mooy 336 bi, 335, 336, 337, 338, ku ci bëgg a xool li may wax nii ci Kasful Ijaab, Sukayri Ja moo ko bind, naar bi àndoon ak moom mi ngi nii moo ko bind. Léegi nag nii lañ dem ñu ne Cheikh Omar ak Bekkaay, ñu ne Bekkaay nee nañ mi ngi nelaw 1381, Cheikh Omar moo ko njëkk a nelaw 1280. Kon gis nga, kon ba nga xamante ne Ahmed Labba ànd na ñoom, Ahmed Labba moo njëkk a ànd ak tubaab yi, ba mu dee nag la Bekkaay mi jóg. Bekkaay mi nag kon buñ seetee ne kon Cheikh Omar ci xeexam ak Cheikh Omar ci la Cheikh Omar nelaw, ndax jiitu na ko benn at, moom ca déwén sa la kii la gaañu moom Bekkaay. Lii lañ bind mi ngi nii ci 338, mi ngi nelaw ci atam mille 281 ci hijriya, moom la wax fii ci Kasul Ijaab. Kon nag ci gën jaa gàttal ci ruq boobu, nit ñi damaa bëgg ñu seet bu baax a baax a baax. Kon ndeke tubaab yi kon li ñuy xeex nii du tey. Kon xeex nañ ci fa la dikk fii léegi Cheikh Omar nag ba nga xamante ni nelaw na, xeex ba dem ba mu yàgg, xeex ba jeex. Léegi tubaab yi yaakaar ne kon gañe nañ, ñu dem. Bañ demee nag beneen classe bu bees judduwaat ci biir dina ji. Kan la? Ah, Alaaji Abdoulaye Niass moo mag, moo leen magoon ñoom ñëpp ñu fi classe boobu, moo mag Alaaji Maalik 10 at. Ala mu jog Alaaji Abdoulaye Niass juddu, Sëñ Tuubaa juddu ak Alaaji Malik ñii jogaat nag. Bañ dikkee ñoom Yàlla jox leen stratégie boo xamante ni ñu mën a xeex lañ, ndaxte bokk na ci mën a xeex, soo amul doole da ngay bëri pexe. Groupe bii nag boo gisee ñu réussir, ñoom ñoo gën a muus képp koo xamante ni jiitu woon nañ leen, jiitu woon nañ, ndaxte ka lay war a jiitu, ka la jiitu moo lay jàngal. Ku la ëpp doole bu la songee bul xeex. Ah, léegi nag ñu def, ñu daal de jël guerre bi. Ah, léegi Sénégal waaw, léegi xëy na dañ jàll. Léegi ñu commencé di jël, di duggante, di duggante, duggante. Ah, gannaaw gi ma seet mati fekk jox nañ ko kii seet mati, ñu daal ko baata, ndax dañ ko boole cedd yi, ndaxte ñoom tubaab yi xam ne bu dee ñoom ak jullit rek dañ leen duma. Ñu boole la, boole ko ak ñi nga xam ne mooy buuri kii, ñu ànd ak moom gañe nañ dem. Léegi nag ah, Alaaji Malik nekk fële ak équipe am, moom luñ ko tappaas tappaas du wax, du dugal, du ci dugal, du ci soow. Léegi ñu dikk ci sëñ Touba ak bayreem ak ñu ne ko léegi sa oote bi lañ bëgg nga arrêté, mu ne arrêté wu ma. Ñu ne kon soo ko oote ñu jàpp la ci kaw lii lañ koy jàppee pour naan foofu ne bu ñu ko génnee Sénégal boo léegi coow li jeex, ñu génne ko, Yàlla bayre ba gën a yokkuwaat. Kon alhamdulilah ci li nga xamante ni ñooñu am nañ pexe. Ba léegi day dem sax ne man kay ñi ma yóbbu woon sax Gabon baal naa leen, Yàlla na Yàlla baal naa leen. Ah, léegi nii yëngi ci nga ah bil hikmati wal maw'izatil hasana, boo ci tolloo da ngaa war a waaraate woo xamante ni diina ji boo tolloo foofu, waaye bul yëkkati xeex. Léegi nii la nekkee ba mu del siyaatee 7 at yàqalu ko dara. Maala jeb laay ñes ah ñu bëgg koo jël, waa bëgg koo fekk, dañ ko fekk ca Taïba Niassène, bàyyi ko tubaab yi sant lañ ko fekk mu bañ. Ah, ñu réunion ci gouverneur Kaolack, ah ne bu guddee minuit pile fekk leen ko Taïba Niassène jàpp ko. Benn taalibeem bu fekkoon réunion ba, ba mu toogee ba gudd moo war fasu, fekk na nawet bi suuf tooy na, mu di ko ne ko sëñ bi tey tey bul fanaan tey bu ba fanaan jàppal. Keroog jooju la génn duggi gaam dem Gàmbi. Waaye du fi toog rek damay xeex booba demal aw mutaharifan aw mutahayisan bi maanaam bokk na ci xeex nga mën a mbas. Léegi loolu la def, waaye du daw. Mu dem ba mu demee foofa nag la fa ji ñu bari, comme na ko déggee bàyyi ñu suñ ko nettalee, ñu bari foofa lañ juddoo ci ay kéem. Ba mu demee foofa dem ba gannaaw ko la dem aji Màkka. Ba mu dëppee ah li may indi si mooy Cheikh Alaaji Malick mi ngi nekk fële, waaye da ngeen seet Alaaji Malick ni mu def, lim toog yëpp mi ngi xeex xeexu suuf boo xamante ni dama koy wax gars yi saw yo ba la nekk ca Ndar dend ak gouvernance tubaab yi neexul lañ foon. Saw yo bii nekk ci Dakar tond ak dend ak palais bi neexul doon tubaab yi. Dañ toog tubaab yi toog rek saw yi yëpp naasir xaq bi làq fu ne daal fa jóg naasir xaq bi làq. Lii nag mu jaaxal tubaab yi. Ba ka defee Mala Jeb laay léegi dikk, ah ba mu dikkee bàyyi ko ka bàyyi ko kile ba mu bàyyi ko Faas, jël yu am yóbbante boo xam ne mu ngi koy indil Alaaji Malick, mu jaar fa alhamdulilah rabbil alamin. Ba mu dikkee moom Alaaji Malick woy na ko yoo xam ne ñëpp dañ dégg woy yi. Maa ngi ci gërëm ku mel nag suñu rakk, suñu sëriñ muy Haadi Ñas, ni mu ko waxee loolu mooy waxee defer. Ku mel nag Arabi Ñas wax na ci wax ju rafet. Ku mel nag ku ñuy wax Maxtaar kii Saar moom dégg naa ko. Ñi nga xam ne ñooy deferkat yi wax yu rafet lay wax ci yooyu. Ba ka defee mu dikk fa, ah Alaaji Malick wax ko ne ko toogal ma nekk ma ci jàngoro. Dem nag Ndar ba ni ko dégg bàyyi wax dafa dem ba fay benn avocat, fay ko 50 dërëm, mu bindal ko leetar ci gouverneur Ndar Pour gouverneur bind lettre gouverneur Kaolack ne ko Alaaji Abdoulaye Niass moom bu dikkee bu leen ko bàyyi mu génn Sénégal ndax baax na ci réew mi. Léegi ba mu dikkee nag ne ko ba mu dikkee jox ko lettre bi ba mu ngan nga jeexee gunge ko ba Gosaas ne ko ngal la boo demee sëriñ bi bu romb kii dégg naa bàyyi sax la ko doon wax ndax ne na ko moo yaa gis sama baay man gisuma sama baay. Ah te boo déggee ci net li moom ba nga xamante ni maam Ousmane dee na ca guerre ba ka ko rey maa la Abdoulaye moo ko rey ndaxte boobu moom àgg na ci guerre àgg na ci xeex. Léegi bi mu dikkee gouverneur wax ak moom mu ne ko man aw ma soxla seen kii bi man sama doom yi lañ bëggoon dugal ci jàngam tubaab ma ne man dama li ma jàng laa leen jàngal lii de moo tax. Mu ne ko kon nag dematoo fii ngay toog. Mu ne ko man baykat laa. Mu ne ko waaw yow nag ku mel ne yow dafay toog fii ci dëkk bi danañ la jox suuf danga maam ko defee bu nawet jotee nga dem ci dëkk àll bi bay. Nii la lañ ko joxee lew na bu dëkk lew na ñu ne ko lii yëpp lew na la ci lañ ko tuddee lew na. Kon da ngay seet ñii tubaab yi nag ñu dem léegi ah mel na jàmm gi bëgg a dikk. Waaye nag li leen jaaxal mooy bañ demee def sondage bëgg a am indépendant ñu am 95% yëpp musulman lañ, 5 rek mooy ci liñ mooy ñoo ànd ak ñoom. Ñu ne ñun suñu liggéey ba tey baaxagul. Léegi nag ni ñuy def ñu nekk fi ba Yàlla def Alaaji Maalik bàyyi ko fi, dégg nga maam Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi, benn Malaaji Abdoulaye bàyyi ko fi. Ñu toog nag seen doom yi ñëw. Léegi xam nga ku dikk buñ dikkee doom yi buñ dikkee ah doom yi xam mën naa bañ a xam stratégie bàyyi bi tëralee woon xeexam. Léegi nag nuñ def jamonoy xalifa ñëw. Xam nga jamonoy Alaaji Abdoulaye amul xalifa, jamonoy ma Sëñ Tuubaa amuloon xalifa, ah jamonoy Alaaji Malik amuloon xalifa. Yooyu ab sëriñ rek sëriñ bi sëriñ bi sëriñ bi rek lañ dox. Léegi nag xalifa commencé, xalifa Alaaji Malik, xalifa Sëñ Tuubaa, xalifa da nga maam Alaaji Abdoulaye Niass, xalifa da nga maam Cheikh Omar Fouti. Léegi nag tubaab yi nag gis ne Afrique daal ñu ngi bëgg jëm ci indépendant te Sénégal ni mu taxawee moom baaxul ndax Sénégal bu nekkee 95% Lamine Gueye yore ko dañ koy ñàkk. Nu ñuy def kon nañ ko lalal plan mooy li ma la wax xarbul ma kii da moom la ñuy def. Ñu ne nañuy def ñu ne dañ koy may ñaari député réewi Afrique yépp benn député lañu am Assemblée nationale France dañ koy may ñaari député. Lu tax ñu koy may ñaari député? Suñ ko defee pare jox ko Senghor mii ne ko demal ànd ak moom. Booba bañ ko defee li ma bëgg damaa bëgg képp koo xam ne yaay seetlukat li may wax ne góor gu ñu wax Njaay Jàllo ca Ndar ba may jàng mu ne ma def na juróom-ñaari réewi Afrique ci jamono colon ah réew yëpp def na fa xam lépp kanam la. Mu ne ma yaa ma doy ci téere yi waaye maa lay jàngal politique gu Sénégal. Ah mu ne ma nag moom wax mu ne bañ ko defee nag ñu jël ñaari poste député jox ko jël Senghor ne ko kii mi nga agressé toog fii jël ko yóbbu. Mu daal di jël ko ànd ak moom kontaan de tiitaru ci kaw réewu Afrique yi te xamal dañ ko posone. Mu ñëw di ko tiitaru ci kaw ñi nga xamante ni ñoom la amat ay kéem. Ah gaa yooyu sax xaw ci am na xar waaye nag ña xam de xam nañ ne liñ ci gaa yi jub. Ah léegi ñu dikk présenté faire fan fu nekk bi nga xamante ni ñëw na am na ñu ne ko ah Lamine sa waa ji ñun wóoruñ ko daf lay war mu naax kee déedéet yéen sëriñ da ngeen xam kii ko xale bu yaru la xale bu jàng-jàng. Léegi tubaab yi dem ñu ne waaw Sénégal dafa bëri ay sëriñ. Léegi Lamine Gueye jox ñu kenn ñuy wax ak moom mu wax ak sëriñ si. Xam nga léegi xalifa généraux yi kenn ku ne général sa kër nga soo leen jëlee nag fal koo xam ne mooy sa xalifa te du sa xalifa xam nga ñoo ko tey coow day am. Léegi nag ah Lamine Gueye moom ci baaxam ci bokk na Tiwaawan mu jël ah xalifa ab Tiwaawan gi ne Serigne Baye Sy mu moom la joxe muy xalifa général Tidiane. Ah léegi assemblée ba jeex jaay ci ñama Njaay Jàllo moo ma nekk li mu fekk na mu ne ba ko defee ba ñibbisee ah coolu jeex lii war doon am Cheikh Omar Foutiyou sëtam nekk fi keneen dëkk te moom maam. Léegi ñu dem Seydou Nourou Tall, Seydou Nourou Tall dem seet Senghor ne ko lu tax ngeen def li ngeen def puisque man maa war a nekk xalifa général buy am waaye sama maam mooy sëriñ ñi fi nekk yëpp. Mu ne ko wax nga dëgg Senghor ne ko wax nga dëgg waaye xam naa ne yaa am priorité waaye man du maa ko def sama mag Lamine Gueye moo ko def.
Mu ne Lamine Gueye moo def lii, mu ne ko wëcc naa Lamine Gueye naka tey maa ngi sa gannaaw. Ci la kum neex ci histoire Sénégal na kan moo njëkk a ànd ak Serigne ci kan moo ci njëkk a ànd ak Senghor. Waxuma ko wax ki damay waxi jàng rek, damay jàngale. Lu tax pour dama bëgg ñun classe bu tey bii ñu xool fa ñu tubaab yi naxee suñu maam yi, ñu xool ñoom salafiyé dañ leen naxoon seen maam yi ñoom itam, ñoom ñëpp ñu xool nax-naxi tubaab yooyu ñu génn ci tey jii bàyyi coow yi. Salafiyé xas bàyyi sofiyanke yi, sofiyanke bàyyi xas salafiyé, ñu xam ne dañoo naxoon, ñu fi xalaat ne suñu bopp ñun ñuy gaañante, ñoom ñu toog fale dañu ree. Léegi nag léegi dool loolu coow am daal kii mu nekk coow ci kii bi yàggul. Léegi sëñ Modou Moustapha yàlla na ko yàlla yërëm moom itam daal di nelaw. Léegi ci xilaafa gi am diggante Gaynde Fatma ak sëñ Fall. Ba ko defee xam nga ñoom xuute rek lañ bëgg. Duur dafa jubóo, dafa nekk, dafa duur, dafa ayoo, dafa jogoon, dafa nekkoon diggante sëñ Fallou ak Gaynde Fatma, du sax loolu. Waaye ñoom ñoo profité rek ba yégée nag commencé soo am nañ laa wax kii que sëñ Touba, sëñ Moussa bàyyi na fi, ñu ne kii xalifa bi, ñu ne sëñ sët bi moo koy def, ñu ne déedéet doomi sëñ Touba moo koy def. Léegi nag tubaab yi daal di profité, ne ko nag Senghor demal ci sëñ Fallou, ñun ñoo defoon plan juma bi ak diw beeg yëpp, bu dikkee mën nañ ko defal bu la mën a jàppale. Ci li ma njaay jaar ni ma ko nettalee. Li lay jox nag preuve ci loolu, déglul woy wi nga xamante ni woykat yi daayira murid daane ko di feeg ndongo jàngu leen miim ne siin ba Seyxu Fàllu mooy seen sëriñ Tuuba ca tànnaas booba la woon. Xam nga luy loolu miim siin ba, xam nga da nga naan baay doom sët mooy baa siin miim. Léegi nag feeg daleeku leen yéen ñiy jàngkat ci miim dikk ci siin dikk ci baa, ki war a wowtu kër sëñ Tuuba mooy sëñ Fall. Loolu la sëñ Moussa Ka moo woyu yóbbu. Damaa bëgg lu waree lu xam ne dañ ko am te ñun ñu ko doon dégg xamuñ nu mu doxee, ña ko fekkee buñ la ko leeralee nga xam ne booba kon ca loolu la woon. Loola tax kon nag lii la ba ko defee nag ci lii la fexe ba jot ci sëñ Fall. Mu ne Senghor Senghor ci kaw ne na ko jàkk bañ ko piis, képp koy dégg. Defut ko moom itam pour kii, waaye def ko nag koo xamante ni moom dafa dikk moom ni ko nit ñi foogee sax ak ni mu koy yaakaaree moom bokkul. Léegi mu dem defal ko lu mu di commencé juma am. Léegi tax nag sëñ Cheikh Mbacke ak Baye Niass ñoo opposé Senghor ba muy kii. Léegi ñu dem mu am ñaar Senghor la ñu utal doole de, ñu am na ñaari xalifa généraux yoo xam ne tey ñu am baat ci réew mi la. Booba Senghor kenn xamu ko, ma nga jàngee juddoo Joloor, daa dem jàngee ci tubaab ya, masu da xam luy Sénégal. Léegi nag moom la ñuy utal place. Li ma wax nii dafa am ko, dafa jër bi, dafa jër bin téere, waaye comme sénégalais ñoom dañoo fanatisme bu booy nettali duñ déglu li nga xamante ni mooy xam-xam buñ cay jëlee pour mën a jëriñu, moo tax nangu ma ci wax booba tey. Waaye depuis 66 7 8 9 yooyu yëpp xam-xam yi fekk na man xam naa ko, aar na lu ñuy wax yëpp ñun xam nañ ko. Léegi nag ñu ne waaw, léegi nag nan la ñuy tas njaay jàll ci ma nettali, nan la ñuy fexee diggante Serigne Mbaye ak Lamine nuñ koy tasee. Ñu ne loolu du yomb, ñu ne kay nañ seet ci njabootam gi rek, ci ñoom lañ koy jaare. Am ci njaboot gi kuñ na ko demal ci Lamine Gueye su la mën a jox subvention nga liggéey, su ko mën nga jëkk. Booba capital Sénégal ma nga Ndar, mu dugg autorail dem Ndar. Ba mu demee wax ak sëñ Lamine, Lamine ne ko comme xale nga demal sa baay bindal la. Mu ne ko man soo mën a jox ci lii lañ yàqante. Mu ñëw nag tubaab yi am nañ profité, maanaam kon sa noonu lislaam yi am nañ profité, ndaxte ñoom noonu lislaam yi mooy tubaab yi, tubaab yi ñooy noonu lislaam, ñooy noonu Afrique. Léegi nu ñuy def? Léegi ñu ne kon nañ bàyyi rek ba Lamine Gueye benn bis mu dikk de meeting Tivaouane, ñu solal ay xale beere yu xonq, ne leen bu ngeen toogee ba meeting bi tas dem leen sànni kër sëriñ bi, te ka leen ko sant dañ ko weerante ak moom. Ñu dikk def loolu, Sëriñ Mbay gis xeer yi ne lii la, ñu ne ko li nga fi nga toog ni ma lay wax ne li xay woo dégg Sénégal politique tubaab yi ak ñi ànd ak ñoom ñoo ko def, xayu Tiwaawan yépp kenn def ko, du ci ñoom ñoomu kese bi maanaam ay saay-saay ñoo ko def ca biir dëkk bi ñu xamantewul ak ñun ñoo leen xamul bi maanaa. Léegi sëriñ bi daal di for xeer yi denc, ñu téléphoné Senghor, nit Lamine Gueye sànni kër sëriñ Mbay, te Lamine Gueye moom pare na ba ñibbi xaat Ndar, sànni kër sëriñ Mbay.
Danaa leen indi seede bi nga xamante ni mooy moo ko kii. Ndaxte ñu daal di oo Senghor, Senghor ne ko kaay sa mu dikki ne ko man de sëñ bi catholique laa, waaye su ma yoree réew mi dinaa dimbale baadoole ma ko mu ne ko catholique bu baax moo gën jullitam naafiq. Nit Lamine Gueye ñoo doon sànni sama kër, tey bàyyi naa ko ànd ak yow. Ci nga déggee mbaaraag ba kañ ko la doon digal nga di xay de bañ ki fi Yàlla def ci nga ne lu baax set da ngay set rek. Ku jël nga ku jël tiraanga jox ko Sëriñ Baye man dana sànni këram. Xam nga loolu xel mënu koon xalaat, waaye nag seytaane gannaaw dafa jóg. Ñu ne ko mbaara, xam nga ñun saalum saalum lëmin mbaara lañ koy wax, boo demee ci Kajoor bool ñu ne ko baara. Au lieu ñu ne lëminoo ba kañ ku la doon digal ngay xëy sëñ Mbay mi fi Yàlla def nga de ko sànni, ñu ne mbaaraag ba kañ ku la doon digal nga di xay de bañ ki fi Yàlla def ci ngëneel yu baax, mbaaraag ba kañ, mbaaraag ba kañ. Yéen gone yu bari ñu ngi koy dégg xamuñ lu doon sababu nu sol bi, waaye histoire boobu ca la amoon. Bon, kon gis nga ñoom lu ci nekk rek indil naa la kon fële ah la doon sababu nga dégg nag di fekk ndonga jàngu leen mim ne sin baa sëñ Moussa Ka bokk woy kale dégg ko foofu ñëpp a koy dégg ci daayira ñu dikk Kaolack fekk na Baye Niass ngi ànd ak Lamine te booba la coowal faydu baa ngi ci ñu nga xam ne ñu bëri bañ faydu bi ñu profité ci rek. Léegi nag comme ànd ak Lamine rek ñu ànd ak Senghor. Léegi nag gis nga Jim Gueye mi nga xam ne moo àndoon ak Lamine Gueye ak Baye Jim Gueye, gis nga gaaruwaale yi ñu ko doon waaye yi ñu ko doon gaaruwaale ni ñu xale, xam naa xale yu bari sax boo demee Kaolack laaj leen ko duñ ko xam. Jim Gueye, jim gi dëbasil tëgg du watee giir, yaa ngi koy dégg, ñaa ngi ko wax booba dañu waaye xale yi fàtte woon Jim Gueye jim gi dëbasil maanaam tëgg du watee giir, maanaam pour sabotaale comme Baye comme Ñas rek, maanaam kon nangam nangam wax wax yu ñaaw booba tëgg affaire tëgg yooyu dañ ko garaawal, ñu ko cay wax wax yu ñaaw. Jim Gueye jim gi dëbasil tëgg du watee giir. Man alhamdulilah damaa gaaw fàttale ko lool, maa ngi koy fàttale ko naka tey. Ah lii nag ci ñii lañ profité nag saay saay yi nag ba léegi nag Senghor am nag ñeenti ñi nga xam ne mooy jënu diina ji, ñeenti xalifa généraux yëpp mi ngi ci loom. Léegi lu ñu ca teg ñu ne ko demal ne amul Sénégal, xam nga booba Ndar ak dëkk Tëngéej ak Dakar ak Gorée yi ñooy wate, ñu ne demal tas loolu ndaxte yooyu boobu mi ngi ci loxo Lamine Gueye ne sénégalais sénégalais amul si c'est français lu ko doon déedéet, ñëpp ñoo ci yem. Léegi xam nga su ko defee ñoom waa Casamance dañuy wax ne waa kii mooy ci boole waa kile ñi nga xamante ni mooy dëkk Tambacounda ak région yëpp. Léegi nag bañ paree ñu ne waaw léegi nag yéen ñaar chaise bi ñaari chaise raw gàddu la, bu ngeen watee ku ci raw rek yaay moom ñaari chaise yi. Lii lañ def nag bañ watee Senghor jàll daal di jël ñaari chaise yi. Lii nag kon gis nga li fii lañ nangoo nag fii lañ nangu, fii la ñu noonu lislaam yi naxee ba nangu yëf yi. Ah léegi nag Senghor nag ñu dem indépendant, Senghor daal di yéeg daal di jàll jël Mamadou Dia ndega ma def ko premier ministre ndax moom ñoo bokk parti. Lu sew foofu waaye nag Mamadou Dia bi mu dikkee yéen ñëpp xam ngeen, man fàttale ko naa, ñëpp fàttale ko nañ suñ kanam la, ñeen xale yi fàttale ko woon. Mamadou Dia ni mu jëlee Sénégal ak ni mu ko doon doxalee, commencé nañ caaxaan yeeg baar yeeg caaxaan yëpp daa dagg ak kenn du fi nemati geraw yëpp xëy dàq ñëpp réglé réew mi ba mu ne teg. Léegi nga maam mu commencé étudiants yi de yóbbu ñu réew arab yi, dégg nga maam sénégalais yi aji màkk ñu jël leen de leen defal ay nangam tànt yooyu yëpp. Tubaab yi ne ko nag Senghor sa waay ji nag li taxoon ñu jox la ko boole nga fal ko, puisque ñemoo da jël ñaari catholique mu jël benn jullit ak moom, kon deful liggéeyam. Ndaxte caga yi fi nekk boobu kenn du caga toot ko fi kii jumaay Ndakaaru ji ku ko def Grande Mosquée moom moo ko def ak ki nga xamante ni mooy buuru Maroc. Lu ci def lu ci mën ni ci mën a dugal, lu ci mën a dugal ku ci dégg naa am na ñoo xam ne ñu def nañ seen alal sax, waaye daal fondation bi ak yépp daal ki ko def mooy moom Mamadou Dia ak ki nga xamante ni moom buuru Maroc ñu ko jàppale ak ñi ci jàpp nii la taxawee. Kii defe nga est-ce que dina yàqal na l'islam? Ñu kalaame ko ne Mamadou Dia kat tabax na benn takk benn kaso ca Bakel pour ne daf cay tëj sëriñ si. Yow loolu mën na ko xalaat. Xam nga nit ñi dañu seetlu. Waaw léegi kii Mamadou Dia dina dikk da defar l'islam ne day tëj jullit yi. Waaw moom kon si kili nan lay jëlee moom itam moom Lamine Gueye dikk tiraanga jox ko Sëriñ Bay desaani këram gi.
Waaye nag nit ñi li ma lay wax ne ñun dañuy nax te duñ ko yëg. Lii nag lañ naxee nag ñépp ba ñu jàll. Tey li ma lay wax nii, Senghor ba muy ñëw ci dëkk réew mi moo fi dugal franc-maçon yi, moo fi dugal science yi, ñu tey ñu ngi nii mu ne Abdou Mounim ko fi dugal moom. Tey dem nañ ba ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom ci Libanais mën nañ 600 000, 60 000 laa kon 50 000 loolu, waaye man léegi 60 000 ñoo xam ne am nañ nationalité sénégalais ci seen loxo la nekk fi mu ne nii. Léegi nag moo tax Senghor ba ko def moom taxawee rek parti yëpp la tas, mu nekk parti unique. Lii moo fi nekkoon. Ñun nag ñu nekk ci lii ba dañu njett. Léegi nag ñu dem ba ci jamono bii am groupe yoo xamante ne ñuy wax groupe yi nga xamante ne ñooy sàmm jikko yi ak yeneen groupe yi taxaw de xeex franc-maçon, de xeex góor jigéen, de xeex yu bon yi. Léegi nag tubaab yi ne nañ leen xëpp pënd boo xam ne bu leen ko xëppee ñu fàtte ñu. Moom li ma wax fi ma wax ne xam nga buñ toogee ñoom ñu ne waaw luy njëriñu nga toog waaw ma Alaaji Abdoulaye Niass taalibeeb sa Alaaji Mali la, Alaaji Mali taalibe, loolu luñ ci loolu ban intérêt moom ci nekk pour juquloo ci yow sa bopp. Boo xalaatoon Alaaji sa kila ma Alaaji Abdoulaye ba mu fay dem ba nga def 63 at, kooku dem na di jàng. Waaye nag yow mi nga xam ne juddoo goo booba saay-saay yi seen fen yiñ tëraloon, saay-saay yi ñu jëlaat loolu sànni ko ci seen xol yi pour la nañ ko sànni seen diggante ay dof lañ. Xam nga aw soo xas rek, aw soo xas rek ca Makka ca Medina bañ juboo nekk ca pénc ma, benn yëgul xolam tàng ca reeye ak kànq te duñ daan la ay lu mat 100 at. Aw soo xas rek mën nañoo juboo. Benn yëgul dikk nag fàttalew seen ca doga, ñu commencé xeexoo, yonent bi nag daal dikk, alquran dikk, booba ñoom dañoo am ay kilifa ñu arrêté ko. Tey nag ay wii diggante ñu ne Alaaji Abdoulaye Niass ak Alaaji Malick, ku ko génne Iba Der bi nga xamante ni bi muy def ñu bind histoire bi dafa jëlee information bi ci dégg naa, jëlewu ko ci ay ressources yoo xamante ni ñu ngi ko bind. Dégg naa nag su fekkente ni da nga ciy sukkandikoo da ci tasaare xabar, xam nga léegi loolu dëgg-dëgg du li wax du honnête, dangaa waroon nga indi. Waaye nag ba tey soo gisoon xabaar boo xam ne ñi ko bindoon dañoo doon noonu lislaam, waroon nga caa xam loolu. Waaw, est-ce que li may wax nii histoire bi ni ma ko déggee ndax rafet na ma wax ko léegi? Su ma ko waxee léegi mën naa indi, ndaxte ñoom ñaar kenn nekkatu fi ba mën a weddi ante ñu fi nekk ay sët fi nekk léegi, doom yi sax nekkatuñ fi. Kon ni ñuy def léegi buñ ko waxee ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm Alaaji Abdoulaye bay jooy, ñële gëm Alaaji Malick bay jooy, ndax xam nañ Sénégalais yi moom dañoo dégg naa dem rek benn waay mu naan man kay si rek man ak lu bokk ci si ba ca sëtam ba ca sët, xam nga loolu du loolu. Ñun si taxu ñoo jóg, ñun ñes taxu ñoo jóg, ñun Mbàkke taxu ñoo jóg, ñoom lañ jullu woon ci Yàlla ba am ko ci Yàlla, loolaa ñu tax a jóg. Damaa bëgg nag kon ñun tey fii ñu toll mbokk yi nañ delloo suñ xel. Tubaab yi ñoo jogaat fi mu ne fa nii, xamu ne dégguloo Sénégal kenn waxatu góor jigéen ak yooyu, ñu ngi def nañ seen liggéey. Te nag maa ngi leen di wax ne ñun ñoo leen defal promotion. Xam nga léegi sénégalais yi xamuñ woon ni gars yi bëggee góor jigéen boo ca bokkee na ngay amee xaalis, franc-maçon gone yi xamuñ woon ne boo ca bokkee ni ngay bëree xaalis. Ñun nag ñoo dikk publicité leen tey, ñu publier leen promotion léegi tey ñu bëri ñoo leen indi jox, xamu leen tey la tey at bi liñ am ci client masuñ ko am ci client ñoom. Ñun nag damaa bëgg ñun classe gu bees gi, ñun ñu waa jamono bi tey, ñun borom ñi nga xam ne ñoom man bokk ma ci, waaye borom xam-xami jamono bi tey nañ daje ñu ne waaw lii ñu naxe woon suñ maam yi nu ñu ci génnee, ana salafiya lu ko lu mu jote. Sa mbokk jullit nga toog naan Seex Tijaan de benn kii la woon, mitis la woon, tubaab yi la ko bindal, waaye yow fekkoo ko sa diggante Seex Tijaan 200 at jaar fi wala lu ko ëpp. Yow man ngaa toog de xam Seex Tijaan lu ne ko xanaa lu dégg naa nga ko jëlee, nga jël di nga maam te nangam nangam yooyu nga xamante ni du ay tasaare jullit yi la. Man daal moo tax ma def sama waxtaan bi pour bëgg ñépp kenn ku ci nekk soo ko déggee nga jël ko xam ne lii kat ñun ñoo war a jóg saafara ko. Te kat nañ déglu ñi nga xam ne ñoo bëgg lislaam. Te maa ngi wax ne billaahi wallaahi tàllaay képp ko xam ne dugg nga ci lii ba tax ngay xas waliyu Yàlla, génn nga ci tariqa tijaan yi. Seex naa Tijaan nee na ñun dey may nañu lu nekk ci ay daraja, waaye nag laa nu xaadu bi araadil wa awliya, duñ doye dal mukk der wali yi.
Ndax nee na al awliyaullah fa man asamahum fa ahsamahu la xasamahu la wa man ahaanahum ahaanahu la. Wali Yàlla yi ku leen fonk Yàlla fonk la, waaye ku leen doye dal. Boo demee ci Jaami Ibnu Misri, boo demee Cheikh Tidiane loolu fa bind. Baay Ñas lu mu wax mooy muassiman li ahliha jamiha laa siyamal xaasatu kun mutia. Nañ respecté mbooleem waa tariq bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy xaas. Ku toll na Alaaji Malik ni mu xaasiyee ci tariq bi, kooku kenn war naa wax ci moom dara. Ku toll naka Alaaji Abdoulaye Ñas li mu xaasiyee ci tariq bi, kooku kenn xar wax ko dara. Kon nag waaw, gàkk bi fu mu nekk ci ñun la. Ñun ñoo ñaaw dégg-dégg, ñoo ñàkk fayda. Léegi nag rawat na am nañu ci dugg suñ biir ñoo xamante ni tubaab yee leen mission boo xamante ni ay milliardaire lañ tey, jeexaluñ dara, mën nañoo jënd nit ñi, mën nañoo rëbaje kër yi. Muy chia yaa ngi fi nekk, kër goo dem tey franc-maçon am na fa. Nañ damaa bëgg ñu xam loolu. Fi mu ne am na ñoo xam ne taale bi lañ te franc-maçon, ndax franc-maçon boo ci nekkee bu la neexee dem ci classe ne man ci yéen la. Chia yi bu la neexee ne man ci yéen la bokk. Su ko defee ngay doxal la ngay doxal, loolu moo fees del tey. Damaa bëgg ñu eewu mbalti mbalti nag lu jóg tey Sénégal la ci gën a bon. Mag ñi dañ daan daje. Alaaji dégg nga ma Alaaji Ablaay dafa demoon di fekki Alaaji Malik, dañ daan dem da daje de yónnante ay ndaw. Baye Niass alhamdulilah gis nga ko ci jamonoom, néew koo gis ni mu doxante sëñ Fallou nga xam ne dem na Touba, dem na fenn fu nekk. Léegi day xalifa yi dañoo soriante, su ko defee moo tax. Waaye buñ nekkoon benn bopp toog, lu xew ñu jóg ne hee, bu ma déggati kenn ku may tuddoo wax wax jooju, bu ma ko ku ko defati ma yóbbale ci yoon. Te xam nga ne xalifa général comme ne gouvernement bi jàpp ko dana ko téye. Am nañ baat, am nañ doole, nañ ko utiliser, nañ ko jëfandikoo. Ñun na nga xamante ne ñun amuñ baat, nañ muus, nañ eewu. Man dey oustaz Gueye, alhamdulilahi rabbil alamin, Alaaji Malick man naa wax ne kenn gënuma ko bëgg. Téere bii maa ko taalif ci moom. Ci lan Ifhaamul Munkiri, téere baa ngi nii, mi ngi tudd Aljaamiu fi ma iftaraqa min aqwaali Cheikh Alxaaji Malick Sy min kitaabi Ifhaamul Munkiri aljaani ala tariqi sayidina wa wasilatina sayidina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibn Muhammad Atijani wa kitaabi Kifaayatu Raqibin. Te lii nii maa ko taalif ci Alaaji Malick, ci jaar-jaar yu wax yoo xam ne Alaaji Malick bunt bi ma nga xamee ne moom a gën a intéressé ci li mu wax fii. Moom mu ne pour moytu ndeku, ndax damaa def benn bunt boo xam ne spécial dafa jar ñu xam ko. Alaaji Malick wax mu ne ma def bayaanun baabu bayaanu maa xaaluhoo fi wujjoobi taxaabu bi baynan muminin. Bunt boo xam ne Alaaji Malick def na war na obligatoire, dañoo bëggan, waroon ñoo war a bëggante ñun way gëm yi. Boo demee ci Ifaa Munkiri ma ngi ko ba mu ne li ma ci jox seede Ibnu Harab Muhyiddin Ibnu Harab Hatimi dafa am noon benn waaye daf koo bañoon. Ibnu Arab nee na benn bés nag yonent bi feeñ ma ne ko Ibnu Arab, yow lu tax nga bañ diw sàngam? Mu ne ko dafay xas sama sëriñ. Mu ne ko waaw, yow bu xasee sëriñ sa sëriñ it man gëm na ma, gëm na Yàlla, gëm na Yàlla, gëm na ma, bëgg na Yàlla, bëgg na ma, ten koo bëgg ndax loolu. Ibnu Arab mu ne tuub naa ko, bëgg naa ko, du ma ko defati. Kon Alaaji Maalik yar na taalibe yëpp foofu. Kon gannaaw moomin gën a bàyyi ñes na fi ne laa tax de man na musliman laa tabquda laa taskura xuyóoba imrin fal ay min ka xad yura. Mu ne bul bañ julit, bul wax ayibu julit, yaa ngi am ayib yu dul jeex ci ñi ko gis, Yàlla na suturaal. Lii de la bàyyi ñes wax lii. Kon nag kon ana ban joo mu nekk fi? Alaaji Maalik mu ne kon nag lii pour war nañ ci yaru ñun ñëpp, am bëggante suñu diggante, même bu nit ki xasee sa sëriñ, yow bul ko xool, na nga xool la jullit la nga bëgg ko ndax Yàlla googo. Kon nag lii yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa lu mu wax, wala to aadoo man yafoohu faahu xaqan bi laa ilaha illa allahu. Wala to aadoo bu leen noonante man képp koo xam ne yëfoohu ma ngay tudd faahu gémmiñ, ku ngeen dégg gémmiñam génne ca xaqan bi laa, ku dee wax laa ilaha illallah rek bul ko noonu. Waaw, ñetti ñii seen kàddu yi nam dëppoo ci mbaax ak juboo ak bëggante. Kon fu ñu jëlee noonu gi?
Lii musiba Sénégal nag mooy ñun dañoo topp sëriñ si te toppuñ seen rëdd yi. Damaa laa bëgg a wax ne boo toppee sëriñ te jaaroo fam jaar, bu nga Yàlla xalaat doo ko gis. Te Cheikh Tidiane ba ko yonent bi joxe tariq bi da ko wax ne ko wax leen ne nañ mooy te du ko bañante, nañ mooy te ko lorante, ndax seen lorante dama cay loroo. Kon nag boo ko lor ci sa làmmiñ wala sa jëf, yow lor nga yonent bi. Yow nag ndax boo loree yonent bi da nga mucc. Waaye ñun yëpp dañ koy wax rek, waaye fanatisme ak ngëm goo xamante ne man kay bàyyi ko wax nangam, man kay maa la ala jëm lay ko, man kay Sëñ Tuubaa ko wax nangam, man rayante. Yow ki nga ko wax waxu la loolu moom. Kon yaa wut ba yoonu yow da ngaa topp sa sëriñ bi te ut yoonu saytaane topp ca. Billahi wallahi tallaahi, su fekkente ni bàyyi leen yoon wii, du ngeen gis benn sëriñ ci sëriñ yi ngeen di merloo, yi ngeen di meral, ndaxte da ngeen koo topp def teg ko ci bakkan, teg leen fi nga xamante ni mooy rëdd rëdd. Képp ku jaar fa Alaaji Malik jaar waxoon, képp ku fu jaar ma Alaaji Ablaay wala Baay Ñas la mu waxoon, képp ku jaar Sëriñ Tuubaa la waxoon, da nga gisanteeg moom. Waaye bul yaakaar ne yow yaay tànnal sa bopp nan lay ànd ak sëriñ bi. Déedéet, yonent Yàlla Muhammad moo ko tànn ak boromam, ba mu ko tànn jox leen ko yoon woowu la ñu rëdd, mooy siraatal mustaqim. Maa ngi ñaan man de xeex bi yàgg naa ci, téere bii def naa ko, téere bii maa ngi ko def ba jaas agent secret bi, agent secret bi bàyyi ko Angleterre, ñu koy wax xam far, maa ko topp di ko gëstu. Mi ngi nii, téere bi mat na 6 at bi ma ko taalifee léegi. Lii yëpp xamoon naa man caay-caay gi ñu jaar ak coow li ñu jural téere bi. Kon lii ci sama téere la. Beneen téere bii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk de, ñoo fi nekk ñoom de wan Chia, de xas Babacar, de xas Omar, de xas Osman, dégg nga ba dugg ci biir Sénégal tey xewal tari, xewal diina, lu xew muy màggal, muy gàmmo, muy siyaare, ña nga fa. Te lañ fay seet mooy kuñ àndat seen liggéey bi saaga Babacar. Kooku nag ñii ma ne lii nag ñi ngay nax jullit yi. Man de xaw ma dinaa am doole, xaw ma dina am doole, waaye dinaa ci bind téere, muy téere bii. Kon loolu dama ci bind lu bare bare. Kon nag def naa ci, maa ngi ko tuddee benn mooy bi ishaarul kufri alxafi ba tey, moom itam ci loolu laa ko bind ci ñoom chia yi. Kon man dal bépp kuréel boo xamante ni jóg na, téere bii ma njëkk a wax nii ci affaire fecc, fecc ci tariqa. Xam nga ne ñun booba man ñu ko def man ci kër Baay Ñas, ma gis ñu dugg ci kër Baay Ñas de fecc ci jamono boobu 87 laa taalif téere bi pour wane ne fecc mi ngeen def, fecc mi dafa gaar ci tariqa bi waaye bokk ci. Kenn mënut a wax ne gis naa Baay Ñas def ko, kenn mënut a gis ne ko ñi nga xam ne ñoo ànd ak Baay Ñas di ko def. Tariqa Cheikh Tidiane bi nga wax, Cheikh Tidiane wax na ne ba muy nettali gaa yi fa ñuy fecc ba mu yàgg, mu ne Cheikh Tidiane ma ne jamono bi ñu toll tey nag foo ci tariqa bi xay la, musiba la. Moo boo demee ci jaayir maan loolu fa bind, firi naa jaayir maan la ko dalee ci kaw ba ci suuf, xam naa kon xanaa ko war naa ci xam dara. Kon nag téere yëpp man maa ngi wéet de ko def, ëpp na 20 at, dégluwuma ci ne kenn. Maa ngi ñaan nag ni nga xamante ni laa jógee pour coobarewu ci lii, képp koo xam ne bëgg na dëgg na jóg ñu ànd ci lii, bu kenn waxat lu bon. Ñay wax ñi nga xam ne ñoo wax lu bon xam naa leen, xam naa ñi nga xam ne ñoo jóg de gën a wax lu ñaaw. Kii di ko Yàlla ci Alaaji Maalik, kii di ko jël di ko Yàlla ci Maala Jëb lay, ñoom ñaa ñoom ñi koy def yëpp xam naa leen ak fañ ko jëlee ak lañ ci jublu, waaye du sotti bu mukk. Gàcce gu rëy dañ ko ci am. Kon ci gën jaa gàttal daal, mbokki Malben, danaa indi nag li ngeen pour ngeen xam nag ni lii wax ji nga xam ne moom la Iba Der wax nii du tey, daf koo jël moom itam, daf koo jël de foogoon ne kam ko jëlee noona la mu bind ko. Kon moom la ko juumloo, dañ koo juumloo, waaye moom itam lim juumee mooy balaa mu coon dugg wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, loolu Alquran. Boo déggee xabaar balaa nga caay dugg, surtout nag histoire ni mu ya ni mu kee nga leerlu, waaw lii nga dem yéen ñi nga xamante ni yéen a kii, yéen ñi nga xam. Su ko defee bu fekkoon na Baay Ñas bind ci loola, bur weddi ñooña. Loolu nag incha allah jataay bi du ko maye tey, waaye buñ ci àgg ak jàmm danaa génne li nga xamante ni Baay Ñas loolu tontoon ci yooyu jamono, nga xam ne booba ñoom sët yii de coow nii tey benn fekk wu doon ci wax ji, xamu doon na wax ja demee. Man nag li may wax ne maa ngi ko jëlee kon ci téere yi, maa ngi ko jëlee ci Kashful Hijab, maa ngi jëlee ci Njaay Jàllo mi nga xamante ne suma xarit la woon ca Ndar depuis 66 7 8 9 ba ci 71 Yépp maak moom ñooy bokk toog, moom dama jàngale nga xamante ni mooy xew-xew, ndax dafa fekke woon. Kon nag xale yi nga xamante ni fekke wuñu woon, xamuñ woon, xamal nañ leen. Kon waa Malben ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñu ngi leen di wax ne lii nañ ko jàllale. Ñi ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo ci wax lu rafet, ñi ngi artu ñi nga xam ne ñooy wax lu ñaaw, nañ ko bàyyi wax ju ñaaw ji, te xam ne lu ñaaw amu doon ci ñoom kenn, du ci Alaaji Maalik, du ci kenn. Lu rafet rek moo amoon ci ñoom, seen ak seen diggante ak seen jëflante. Loolu nag ñun moom lañ xam, moom lañ seede, moom lañ gëm. Yal na Yàlla wëlbati ñépp ñu aw ci siraatal mustaqim, te it nañ xam ne moo mën a jur jàmm ci suñ diggante ak ci réew mi. Ah, loolu ndax képp koo xam ne yaa ngi def xay woo xam ne day tax nit ñi am jax-jaxle wala tiit, yoo xamuloo xel. Ab dof rek kuñ ne borom li gën a nekk nag moom Sénégal yi dañoo gis ku jàng ñu ne jàng na, kii jàng, déedéet, jàng ak jeng ñoo bokk benn mbindin, jàng jeng. Iblis moo ëpp xam-xam koo ëpp koy bëri xam-xam, waaye nag moo gën a jeng képp koo xamante ne xam nga. Kon nag fu mu ji xa wuute, wuute ba foofa juddoo ba fi ñu toll. Yàlla musal ci Iblis ak i pexeem ak ñëpp koo xamante ne ñu ngi jël yoonu Iblis. Te tubaab yii kat ñoom yoonu Iblis woo moom mooy nekk ñoo yore mission Iblis bi. Ñun nag duñ leen nangul mukk. Alhamdulilah, bu yeboo nit ñi nag Sénégal tey xalifa général moo war wala boog ñun suñu waa kër ci bokk yi moo ci wax, moo ci wax. Waaye damay wax ne man kër Alaaji Malick ca laa bokk, kër Sëñ Tuubaa ca laa bokk, ni ma bokkee ci kër Baye Niass. Baye Niass waxul ne moom dafa am taalibe. Cheikh Tidiane la wax ne moo ami taalibe. Doo gis mu bàyyi gis mukk bind mukk dafa wax ne sama xarit yi wala sama doom yi wala sama àndoo lay wax, waaye samay taalibe bari na, bari mu ko wax. Fu mu ko waxee it dafa am façon waxin bu mu ko waxee boo xam ne waxut ne sax sama taalibe. Yéen a wax ne wama qultum anna muridi, li ngeen wax ne sama taalibe man, kon nit ñaa ko wax waaye mu waxu ko. Kon nag léegi Baye Niass moomu lim ñuy wax ci loolu ñun man de Oustaz Gueye sama kër Alaaji Malick, doom ji ma tuddee Alaaji Malick mu ngi daagu sama kër. Téere bi yaakaar naa ne moom maa ngi ko bind ci Alaaji Malick. Kon man damaa xam daayiratu wilaaya administration la. Administration nag administrateur yi ca nekk bu ñu yeboo bëri, waaye benn kilifa ngirif. Alaaji Malick dañ ko affecté woon Tivaouane, Sëñ Touba administrateur dañ ko affecté woon Touba, Mala Jablaye administrateur dañ ko affecté woon Léona. Waaw, léegi nag ka ko affecté woon bu ko soxlaa du ko yóbbu feneen. Seen nguur ak saayir gi ndax mooy jël wala tahsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim, ña ngay dundee. Yow nag yow mii nekk fii de sosal Alaaji Malick, Alaaji Malick dina am benn bés mu dikk ne yow te xamuloo ko, ah yow li nga wax ci Alaaji Malick du dëgg rek mu xuloo moom. Yow nag ki nga xam ne moom nga doon xuloo nga dikk di xuloo moom foofu. Te billaahi am na fi ñoo xam ne te ñu ngi xuloo ke xamuloo ko ngi xuloo. Man gëm naa ne yow yaa xam waaye Sëñ Tuubaa du dee mukk, Alaaji Malick du dee mukk. Ñoom ñi nga xamante ni ndaxte yaa Alxuraan moo ko bul foog ne dañoo dee, deewuñ. Kon nag ñi nga xam ne ñoom gëmuñ dara naan yonent bi dee na, ngi dee nit bu dee dee, xanaa loolu julli sax bu xool déglu Alxuraan waratul nangu loolu. Wala tahsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un, ñu ngay dund fan. Waaw, léegi nag kon yow foofu nañuy dundee mënoo ko xam, dangaa waroon gëm ne kon ñooñu deewu rek. Soo gëmoon ba xàgg sa ba rek deewuñ nag, ci lañ lay xamal fa ñuy dunde nag. Kon yal nañu Yàlla jox dégg ak topp. Ñu ngi gërëm mal benn, ñu ngi gërëm gaa yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.